Jërëjëf. Asalaamaaleykum, xalif général bu Darou Mouhty, Sëriñ Bassirou Anta Niang Mbacké, mu fi toogal borom daaru tey di borom daaru. Maa ngi lay nuyu ci turu njabootu borom daaru bi yëpp ki fi teew sa wet, say rakk, say doom, say taalibe. Di nuyu Sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss, suñu wëllëre, di nuyu chef de village, di nuyu mbooleem kilifa diine yi fi toog ak ki fi toogal xalif général des mourides mu ñëw fekkee waxtaan bi, te moom Sëñ Mountakha Bassirou. Di nuyu mbokk yëpp. Duma ñëwaat ci liste bi nga fi lim. Soo gisee ma jóg tey ànd ak délégation bi, mu doon jóg bu ma waajal lu jiitu lii, ndax xam fi Daaru Muxti toll ci réew mi, fi mu toll ci yoonu murit, ndax liggéey bi maam Thierno liggéeyaloon Sëñ Touba, doon ku doon jàngale, ku doon tàggat njabootu Sëñ Touba gépp, jaar nañu daanaka ci loxo. Kon Daaru Muxti pour ñun mooy deuxième capitale du mouridisme. Loolu xam naa ko bu baax. Moo waral it bu xalifa daaru wàcce liggéey, faaw ma jóg na ma ko daan defee, ñëw ziyaare leen ko ci turu réew mi yëpp, ziyaare leen ko sama turu bopp ak turu gouvernement bi. Waaj naa lu tolloog ñetti yoon muy fomm ndax ay jafe-jafe àdduna, waaye bés bi tey ñëw naa nuyu si xalif bi, siyaare ko, ko ñaanal it suñu borom téyel ko yan bi mu ko yan, te ñu fas yéene ànd ci ak yow ci lépp luy defar daaru ci wàll wi nga xam ne ñun foofu la ñu féete. Di la jaal sunu wayjur bi dem, nekkoon xalif bu liggéey liggéey bu rafet fii ci daaru, liggéeyal ko yoon bi, liggéeyal ko lislaam, muy Sëriñ Abbas. Yal na Yàlla yokk loolam leeram fa mu toll. Di la jaal it mbokk yi fi wàññeeku ci diggante bi boobu ak léegi, moo waral taxawaay yi tey ak tànk yi tey. Di la feddale rek sëriñ bi ne lépp luñ doon def dañu fas yéene yokkaat taxawaay yooyu, yokkaat tànk yooyu, ba lépp loo xam ne sumba la aussi boo def ngir Daaru Muxti ak mbokk taalibe yi, ñu féete la ci wàll wi ñu la war a mën a féete. Loolu dama bëgg sa xel dal ci. Danañ ko def incha allah, nañ ko tàmbale woon ci seen mag yi jiitu, daañu ko gën a defaat. Surtout wax dëgg Yàlla, yaa ngi may ñaanal wane ak cofeel bu màgg te Yàlla defoon na jotaay bi amaguloon. Kon maa ngi lay si sant bu baax sëriñ bi, di wax ne soxla nañ say ñaan ñeel réew mi, soxla nañ say ñaan ngir Sénégal, ba lépp lu ñu fi yéene suñu borom mën ñu may ñu mottali ko. Maa ngi nuyu sa njaboot gi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom ci wàllu àdduna, mu ñoo xam ne it seen taxawaay sama wet rafet na lool. Taxawaay la boo xam ne maa ngi koy rafetlu si kanamu sëriñ bi, Ibrahima, Modou Diagne Fada, Thierno Lo, di ñi nga xam ne ñoo nekk déjà si Darou Mouhty, Madiop bi day di maire bi, waaye tam ñu nekk ci département bi, ku ci mel ni Khalifa Dia, Ku ci mel ne Ibrahima Diallo ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne Oumou Ba doon suñu premier responsable fii ak seen mbokk bopp yi, seen njaboot gi nekk ak yéen fii ci Darou Mouhty. Xam naa ne bu ma yoroon liste bi dinaa jaaraat kenn ku si nekk si turam, ndax ku la jàppale moom ku ne war nga booy sant nga mën ko sant, waaye nañu xam ne xëy na bu ma amul liste dana jafe. Sëriñ Jili moom waruñu ko fàtte ak waajuram di Sëriñ Cheikh ak Abo Sall, Abo Mbacké itam, ñoom ñëpp daal. Encore une fois jaal suñu mbokk yi fi wàññeeku, ndax soxna Abi Mbacké moom it bàyyeekoo na fi, ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di jaale itam ñaari doomu seen Cheikh Khady yu fi bàyyeekoo bu yàggul, di ko jaale seen xalifa, di ko jaale mbokk yëpp. Lu ci des nag xam naa bu ma yeggee ci kër ga dana mën a waxtaan également ak njabootu waa sëñ Abbas, voilà, ñoom itam ñu ngi may xaar. Kon sëriñ bi kàddu gi loolu la woon rek, ñu ngi lay santaat di la gërëm, di la feddali suñu taxawaay sa wet, di sàkku si yow ñaan saa yu nekk, te fas yéene jàppale la si liggéey bi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Jërëjëf président, xam nga jëm ji ma jàkkaar.